Jaaral moom Binta quoi. Sama soxna.
Animateur très convoité muy Momo Wade.
Mais soxna Jaara ak Binta yi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax waaye am leen jàmm bu baax a baax.
Da ko fekk nag fii nag.
Ah,
Xam naa ne par hasard la dañoo dajee rek. Xam nga yow ku la bëgg gis ci avion yi la lay gisee.
Non, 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 maa ngi sa ginnaaw de. Maas yaa fi ne.
Non, guerrier nga, guerrier nga.
Yaa fi ne. Mais kontaan ci yow nag ah.
Non mais maa la gën a kontaan.
Liggéey bi nice. Nice, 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 nice.
Te tamit tu fais une fierté pour le Sénégal, c'est normal.
Non, toi aussi tu es une fierté. Xam nga xale nga mais gëm nga sa bopp et puis fexe nga ba teg li nga bëgg teg.
Xam nga waaw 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 waaw, mais jàmbaar nga yow it, yow tamit xam nga yow
Xam nga waaw. Non mais merci beaucoup. Ay xale lañ, moo ñu war. Moo ñu war.
xale yëpp mun a ànd jàll.
Waaw, ay xale yëpp naan waaw. Donc mi ngi noonu, kontaan na.
Mais animation bi sànq jaar na yoon, lépp jaar na yoon quoi. Tu as assuré.
Loolu nga gis.
Non, vraiment.
Tey daal.
Mais lan ngay wax ci événement bi nga xam ne Mario réussir na ko déjà pour une première fois, mu feesal ko def loo xam ne sax
Non,
12 000 la.
daanaka Maroc gëj na am lu mel nii.
xam nga fan moo gën a metti organiser événement?
Waaw, dëgg la.
Maroc. Man présenté naa fi événement Wally bu mujj bi maa ko présenté Maroc.
Waaw,
Mais c'est pas facile en fait de faire sortir la communauté sénégalaise.
c'est pas facile. Waaw
Je dirais même pas la communauté sénégalaise, mais toute la communauté africaine en fait.
waaw waaw
Donc réussir na pari bu extraordinaire. Et puis je tiens à le féliciter moom équipe bu Goli Events bi yëpp.
waaw, vraiment. Waaw
Tafa Diagne, Khalifa. Ñoom depuis 10 jours ñu ngi fi.
waaw
Xam nga di def porte à porte, di dem ci ville yi, di rencontrer sénégalais yi, xam nga.
waaw waaw,
Vraiment chapeau quoi, liggéey bu jaar yoon lañ def et puis liggéey nañu quoi, liggéey nañu, liggéey nañu vraiment.
liggéey bu nice quoi.
Yeah, waaw.
Mais léegi nag yaay l'homme des grands événements, parce que mënoo jugee tey Casablanca, suba nga yeewoo Milano.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais Momo, secret bi war nga ko wax gars yi de.
Liggéey rek, amul leneen.
Ah waaw
Xale boo nekkee xale da ngay nekk ci liggéey, amul leneen. Affaire yi du ay du tapale, amul tricher, liggéey kese la.
waaw, dëgg la. Mais waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Liggéey et puis bàyyi coow li def coowam quoi. Waaw.
Parce que yow bokk nga des rares animateurs yoo xam ne biri moom bëri woo ko quoi.
Non, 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 moi man j'adore mon coin.
C'est vrai.
Sama coin mooy sama espace, mooy sama waa kër, ataaya bi, sama boutique.
Waaw waaw,
Man j'adore mon coin. Bu liggéey jotee ma génn dem liggéey, ñëw toog.
ñëw toogaat sa ñaam.
Waaw, après nag liggéey bi mooy def coow li.
Dëgg la.
Waaw.
Moo tax ñenn ñi di siisu quoi, ñenn ñi di tëb ak a dal.
Ah waaye dañuy mujjee toog rek. Àdduna am solo.
Leer na kon, à tout à l'heure foofu ci Milano.
Mr Bass, mais Treviglio la ñuy daje.
Très bien, waaw.
Waaw, fa la ñuy daje.
Ñu xoolaat animation bu neex bi rek, nga bégalaat gars yi rek.
Maa la wax li dugal Faramareen bi incha allah.
Jeex na, incha allah, à tout à l'heure bro.
Jaajëf.
Yeah. Et Golden Boy dinañ la teeru ni buur, wurus du moromu ngalam. Sidi Diop ak Matar Diop bu ñuy Diop, xale yaa ngi nelaw, na ngeen teel a agsi. Waa suba teel duñ naajee, mais le 23 tee naa ko ak ñaar si ñetti mais.
Bés bu mag bi ñëw na, sañse def classe.
Mass waay
Et mon frère Alaaji Bambali, yow yaay le meilleur.
l'international, borom Sénégal, Maroc nga jógee nii.
Yow de sa Maroc laa jógee, mais sa xarit toj na fa de, Sidi ak Mario.
Ah, kan ci Sidi? Ah, Sidi yow, Sidi man, Sidi moom laay war a dëkk bi. Day reewantu rek, day bandi bandi.
Voilà, gars yi ngoog, on est dans les coulisses. Mais Dior Mbaye, mais Dior li nga sañse, Dior sañse nga de. Waaw, maa ngi sant yàlla bu baax a baax. Voilà, gars yaa ngoog, ils sont là. Mais Alaaji Mario, mais c'est normal, c'est normal. Boo liggéeyee ba événement bi toll fii, da ngaa war a lekk ba cëppeelu.
Xam na moom daal.
Waaw
Dama dem ci conférence de presse bi.
waaw
Ànd ak Wally dem conférence presse bi pare.
waaw
Baye Sall ni ma il faut nga ñëw balance ak musicien.
waaw, waaw, dëgg la.
Tu t'imagines, ma waroon ñibbi sama hôtel, nelaw tuuti, lekk, ñu may balance loo.
Mais nag est-ce que xam nga leen li tax ñu lay balance loo mooy boo nee dar
Waaw. Bii day billaay yàlla xam na ne ñaari yuuxu laa yuuxu, mu mel ni sama estomac bi billaay moo ndeysaan.
dañuy dégg Faramareen dëgg mu woy.
Ramdaan rek. Waale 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 ndek di jënd la de.
Doy na waar. Non, doy na waar. Mais nag mon frère, ah, bëgg naa la wax dara lu Sénégalais yëpp ñu waxtaan.
Waaw. Waaw.
Vidéo bi nga lonkoonteeg Wally ak vidéo bi nga lonkoonteeg Wally ak jàmm bi nga ci am, bi nga ci jëlee, Sénégalais yëpp dañ ko rafetlu.
Li ma waaw waaw waaw
Wax dëgg fa neex Yàlla, ñu bëri dañoo kontaan ci li la Wally def raqam, yiir la, yilif la, yor la, ba pare wan la ne nag deretam nga.
waaw. Xam nga Yàlla dafa dogal.
Waaw,
Gars yi ñoo xamul rek. Man Bambaly du loolu soxla ma koy prouver wala di ko véhiculer. Dafa doon loo xamante ne dañu war a xam ne c'est naturel. Parce que Wally c'est mon grand frère.
dëgg la.
Dañoo bokk benn deret. Balaa muy way dañoo bokk li ñu bokk ba pare.
Waaw,
Mu yàgg am amour ci man nag, yàgg maa bëgg.
loolu dëgg la.
Parce que yonent bi man it ma yàgg koo fonk.
Ak Sëñ Tuubaa dëgg la de, dëgg la.
Mais tey bu Yàlla dogalee ba ma dugg ci musique, tey jege ko, c'est un plaisir. Ba pare Faramareen yi yëpp kontaan, waa Italie ñëpp kontaan.
Waaw,
C'est la première fois ñuy daje ci kaw bi.
vraiment lu rëy a rëy.
Xam nga loolu lu rëy la. Moo tax bi mu tollee fee daf ma gis rek ne ma viens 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 viens, di ma wan ne ma carrément daje nañ ci kaw bi quoi. Maa moom mais Yàlla baax na.
Waaw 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 waaw, Yàlla baax na. Xam naa ci kanam kon day neex de, parce que xam naa ne duo bi yàgg moom lu nar a garaaw lay doon.
Léegi-léegi beneen affaire lay yow taxaw ci kanam rek, yow xoolal na nga pare bu la kenn jiitu.
Waaw, non yow t'inquiète,
Ay ñoom maalaw yi, ay ñoom girif yi,
man filmé moo Wally de, man yow laay filmé.
jeex na. Waaye maas waay.
Xam ngeen leen naa benn secret, bokk ngeen ci artiste yi gën a neex les voix biir Sénégal. Dior Mbaye boo wooyee ñëpp kontaan. Kii moom xale bu ndaw la, màggagul,
Macha Allah, waaw, macha Allah, te mu ngi ci yoon
mais boo wooyee am na filig, am na caaj, te mën na woy.
waaw, te macha Allah elle est magnifique, macha Allah.
Ndeysaan. Mais lan ngeen wax tey ci li nga xam ne yaakaar naa ne ngeen bokk ak Wally Seck seen, ngeen bokk ak Wally, parce que Wally c'est une légende maintenant, on peut bien dire. Def na loo xam ne yaakaar naa ne bëri na ay moromam toll ci jamono ji defuñu ko.
Dëgg la.
Ngeen bokk ak moom même scène, lan leen di def? Ñu commencé par Dior.
Non mais c'est toujours un plaisir.
Waaw
Xam nga Wally moom dafa nekk koo xamante ne dafa ñàkk ci ñaan ba loolu ñëpp xamal nañ ko ko.
waaw,
Voilà, te comme frère la ba pare, vraiment artiste la boo xamante ni kenn mënatu ko présenté ci jamono jii ñu toll nii.
dëgg la.
Bokk ak moom seen dafa nekk tout le temps honneur, tout le temps day gën a neex saa bu ñu dajee. Donc tey ñu dajewaat fii moom beneen affaire la, dañuy yëngal wàcc Italie incha Allah te du yomb.
Jeex na.
Waaw.
Mais Dior, lan ngay waajal? Dior, temps yi tekk bi tekk te kaaral bi Sénégal yi, sénégalais yi nee na arrangé wu leen de.
Waa dëgg la, temps yi moom xawoon naa def tuuti tekki tekkaaral, mais maa ngi ñëwaat nag li naan reculer pour mieux sauter, ci loolu laa nekk incha Allah.
Waaw waaw, ah kon baax na, dañ xaar yenn affaire yu bees yi, salañ salañ yeeg yooyu ñuy neexal sëy yi.
Waaw, incha Allah dara du doy. Waa gis nga yi yëngal affaire yi.
Waaw waaw. Yow ci loo ne? Ajaratu ndaxte loolu ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi am tawfeex, yaa ngi jommi moom ba yàqu.
Wér. Waaw.
Mais live performance bi lan moo ko waral?
Live performance bi lancement la, lancement wu carrière bi nga xam ne mën naa ne du ma ne sax lancement carrière, mais lancement wu yaa ngi door a dugg ci arène bi, parce que boo nee live xam ne live mooy lépp.
Ah, dëgg la,
Live mooy li gën a important ci vie wu artiste, mais nekkul lu yomb, xaw na nekk lu xaw a difficile, mais tenté nañ ko.
xaw a difficile. Mais ndaxte yow jaar nga seen Petit Gallé, te li tax nga doon révélation biir seen Petit Gallé, live performance moo waral loolu. Ñu découvrir sa voix, découvrir sa talent. Kon yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ne mën nga live. Boo ñëwee indi live performance, ah du wan ne da ngay indi confirmation ci sa carrière waaw wala déet.
Dëgg la, mais bon, xam nga seen Petit Gallé boobu ay xale lañu woon te dañ doon jàng, dañu won yoon bi naan ñu natt yi ngeen war a utiliser nii ngeen war a def, boo déggee lii nii nga war a def, boo déggee lii nii nga war a def, am constance ci kaw scène bi di mën a wëy di feccaale en même temps. C'est une chose très difficile. Moo tax boo gisee tàmmoon nañ ko taw xale, mais bi ñu màggee nii ñun li ñu def nii li live performance, man sax xeeb naa ko, gisagu leen dara, xeeb naa ko torop.
Ah, li ma dégg ci ay mélodie xeeb nga ko nga ne.
Non, xeeb naa ko, xeeb naa ko torop. Pour man defuma dara, defuma dara, sant Yàlla.
Waaw, gëm naa la yow rek ak sa voix.
Jeex na, mais kontaan naa ci yow. Mais da nga sañse, Ku la solal tey?
Baax na yow li nga sañse nii nag.
Mais ku la solal tey?
Waaye kenn sol lu ma, damaa jël rek kii sol.
Da nga dëpp rek dem.
Jël sol. Waaw.
Presse
Mi ngi noonu, Waly mooy Waly.
Waaw gars yi.
Waly mooy Waly.
Wally ah.
Mariage bi mooy mariage
Ah maar.
Saay xoolal li nga nekkee ci dëkk bi xam nañ ko.
si ah.
Boo taxawee Lat Dior doo ànd ak sa sago quoi.
Sànq gis naa la ngay aalu aalu yu métti.
Ama doom day man munu ma doon Wally.
Kolo bàyyi ngay aalu.
Ah ah, d'accord.
Wally dina filmer.
Ah, ñoom moom gën moo tax mais lépp jàmm.
Lat Dior nga koy bàyyi mu may wax Wally.
Naka waat? Ah, Wally la bëgg a woowee.
Waaw yow nga koy corriger di ko bàyyi te mooy woylu.
Maar maar la kii moom la de.
Waaye du man waaye.
Baax na.
Ah mais félicitations.
Ah mais merci beaucoup.
Ngeen bokk ci influenceurs yi ñu sélectionné tey jii fii nii ci événement bi.
Ndeysaan.
Ça prouve bien que Ladzo mu ngi commencé di doon international. Vraiment ñëpp nag rafetlu sa carrière ak vraiment sa kii daal.
Ndeysaan, dëgg la, mais yaa lépp gaay la rek.
Lan ngay wax sénégalais yi ak fans yi nga xam ne ñu ngi lay bëggee?
Waaw, maa leen di wax kontaan naa ci ñoom parce que lii bu amee ñoom la. Waaw, di leen wax nag nañ yokk ñaan yi, ñu yokk ñu tamit ñu góorgóorlu ba kenn du gis, kenn du ñu gis lu ñuy xeebee, incha allahu rabbi.
Waaw.
Loolu
Ñu bëri dañuy wax Ladzo dafa yaru, Ladzo bu taxawee di déconné wala ngeen affaire yi, mais boo ko gisee nii physiquement da ngay xam ne nit ku am yar la.
dëgg la, dëgg la. Non mais yar loo fi mën a am, yar moo la ko mën a may. Te fii boo fi melee noo warut a mel, gars yi ne la fi ñukk dem seen yoon kese.
Dëgg la.
Sénégalais yi mel nañ ñu ne, mais dañoo bëgg nit kuy jubal di jubanti. Noonu la de, amul leneen, loolu dong moo fi nekk.
Am na solo, am na solo, merci. Kon à tout à l'heure.
Ayca ayca ayca.
Ci kaw da ngay yëngal, da ngay yëngal ci kaw.
Non, tey nag leeragul.
Leeragul. Saa yi nee na Ladzo nee na yow la laloo, yow la war a bàyyi yëngal bi tey. Tey yow yaay jël place Wally, yow yaay presté.
Wallaahi sama woyee ñëpp a ñibbi. Damaa mën a way. Dama bàyyi leen ci xel boobu.
Ah ah.
Bu leen rawee. Moom mi ko xam ne moom mooy Waly, moom mooy Waly Waly lu mu wala moom yooyu mën na ko.
Waaw. Ah.
Léegi su ma fi waaye leneen ngeen wax.
Kon baax na.
Mais tey gisuma la.
Kuli naa def.
Ça va?
Mohamed moo ma la dénk.
Mohamed ah?
Mohamed moo ma la dénk.
D'accord.
Ana sa kii bi, album bi?
Album bi non, génneegu ma album.
Waaw, pareegul. Single bi nga génne neex na de.
Merci.
Ci lan nga wax tey jii ñu sélectionné la ci li nga xam ne yaakaar naa ne mooy concert fii ci Treviglio avec Wally Seck?
Kontaan si vraiment et rien à dire, juste yàlla na bés bi jàll si jàmm, que mu nekk ay bési bési bés ñu yàgg ko teewee incha allah.
Dafa mel ni bi mooy sa première sortie internationale.
Non, deuxième.
Deuxième sortie internationale.
Oui.
Fan nga jotoon presté?
Zénith Sidi Diop.
Ah, Zénith Sidi Diop jotoon nga dem. Ok. Ak carrière bi lan ngay préparer sénégalais yi nga xam ne aussi tamit say fans lañ te yàkkamti nañ nga génn dara ñu dégg la, ñu di la déglu?
Waaw non. Waaw, juste que maa ngi job, maa ngi liggéey et que nañ ma ñaanal rek incha allah d'ici peu de temps di ngeen ma gis bu baax a baax sur les écrans incha allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.